Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugal vidéo nga mën di jot notification yi.
Wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di delsiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax. Démb ci waxtu wi rek maa ngi woon an nidaau rabi wa sittuun, mooy xooteeb 64eeli xooteeb Yàlla ak ñeent ci téeréem bu màgg bile. Ma waxoon la ceeg julli ci yonantu beeg doole ju réy jim am. Waxoon naa la ca julli ya bul ca weddi benn, ndeem ci yonantu bi lay dóor rekk jëlal. Waaye bul wax ne salaatu Ibrahima la waxoon saxaaba ya rek, salaatu gu ñëwati gudul googa bidaa la. Te yow ma koy wax, mën naa am yaa ngi taalif ay téere te salaatu bi nga ko hubbee bokkut ak salaatu Ibrahima yëga, mbaa nga tëjee ko ko, wala ñu ngi lay sant conférence wala ngay xutba ci jumaa yi, waaye ci sa biir conférence yooya salaatu gi nga hubbee wuute na salaatu Ibrahima yëga. Ndax salawaat yi ñuy julli ci yonantu bi kenn xamut ni mu toll, moo xëpp làmmiñu mbindeef yi. Ndax mbindeef mu ne ak julli gi ngay julli ci yonantu bi wutee na ak sa morom. Foofa nag jëlale naa fa nit ña, jëlale naa fa jinne ya, waaye yent yent yaag njanaaw yaag yépp dugg nañ ca. Moo tax ku bëgg a tënk julli yi ñuy julli ci yonantu bi rek sonn, ndax yonantu fa nekk jëmm ju kenn mënta tënk. Ku kenn mënta tënk ci benn barab, mënoo koo tënk ci benn jamono, mënoo koo tënk ci benn waxtu. Julli ya ñuy julli ci moom tamit kenn du ko mën a tënk ci benn lim. Moo tax bul bokk mukk ci ñay jéem a contre salaatul fatiha naan salaatul batra la. Tabaarakallaahu, di salaatu bu ama am doole, mag ñu baax ña wax ca lu ne, nga xam ne ndeysaan ca ngay fekk xaq-xaqum ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiri alxaqi bilxaqi wal haadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Googu salaatu boo déggee tëgg gi sax nga xam ne lii mbindeef mënu koo tëgg. Moo tax Seexu Tijaan ne ñu duxulu taaliful muallif, xarafam ya tolloog 100 xaraf ak juróom-ñett, muy 108, moo tolloog xarafi salaatul fatiha ya. Kooku nag moo tolloog xàqu. Boo jëlee baatab xàqu, loolu la lay jox. Kon salaatu ga la ca nekk ci ngëneel ak li ci nekk ci ay secret ñemewuma koo wax. Waaye lu ca mën a xam tey maa ngi ak yow rek ci an nidaawu xaamis wa sittuuna. Sama borom di wax ni yaa ayyuha alladina amanu laa takunu kalladina aadaw Muusa fa barra'ahu llahu mimma qaalu wa kaana inda llahi wajihan. Waaye waaye yéen ñi gëm Yàlla, gëm yonantu bi, bu leen lor mukk mukk seen yonantu bu tedd bi, comme ni nit ñu bon ña di ay yahud, xam nañ lu Yàlla bind ñoo ci gën a bon, nañ daan loree yonantu Yàlla Muusa. Lor nañ ko, jéem ko agressé ci kàddu.
Lor nañ ko, jéem koo rey. Lor nañ ko, jéem koo taqal ak njaalo, te waxoon naa la ko ci waxtaan yi paase. Lor nañ ko, jéem koo jiiñ jàngoro ju bon juy dal nit ci awraam, ngir ak fegu gim fogoon di bañ di sangondoor ak ñoom. Ñu ne daal dafa xamee jàngoroy sàngam, bëgguma koo tudd, moo tax nanguwut a summee ko ci suñ kanam. Su ko defee nag, lor yu métti yooye ñi lor yonentu Yàlla Muusaa, Yàlla ne yéen xeetu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, fexe leen ba fi niti Muusaa ñu bon ña xendoo heggoon ak Muusaa, bu leen fa hegg ak yonentu bi. Bu ngeen koy def di xal ko. La ca yonentu ba nekkul ci la ca Muusaa, la jig niti Muusaa ña ca Muusaa jigul leen yéen ci Sayduna Muhammad. Moo tax mu ne bu leen lor kon yonentu bi comme na niti Muusaa ña di yahud yu bon yooya loree woon yonentu Yàlla Muusaa. Nañ loree woon yonentu Yàlla Muusaa, danaa la ci mosal dara, waaye lañ ko loree woon lépp sax mënuma koo tudd. Bokk na ca lañ ko loree woon, Muusaa dafa nekkoon nit ku am kersa, nekkoon nit ku am sutura. Dafa demoon ba rus boppam. Ni yonent, ni maanaam Sayduna Usmaan meloon, maanaam noonu la yonentu Yàlla Muusaa meloon ci waxin. Waaye Usmaan nag mooy niru Muusaa, mais Muusaa moom di niru yonentu Yàlla, du niru maanaam Sayduna Usmaan. Sayduna Usmaan dafa am kersa, amoon kersa ba buy sangu du bëgg a xool tabaarakallaahu jëmmi boppam. Du ko nangoo xool, lu xooluwut ci jëmmam du ko nangoo xool ngir xam kersa. Moo tax bu daan sangu day banku, boole ko gëmmu, bëggul gis ci yaramam lenn lu gisuwut ngir kersa. Te la gën a bari bu daan sangu day sangu ci lëndëm ngir bañ a gis dara ci boppam. Loolu nag yonentu Yàlla Muusaa noonu la meloon. Yahuud yi dañoo bonoon, buñ daan sangu dañ daan sangoo ndoor, kenn ku ci nekk huññi sa awra. Su ko defee nag moom bu daan sangu mu beru, bëggut a gis dara ci boppam, waxuma le keneen ku moom di ko gis ci moom. Ñu mujj nag jiiñ ko benn jàngoro buy dal nit ci awraam, ne moo ko dal rek, moo tax ala kulli xaal mu bañ a sangoog ñun ndoor. Ndekk fekk lañ ca doon wax yëpp di ko jéem a agressé ci kàddu, dara amu ca. Yàlla ne nag: wala takunu kalladina azaw Muusa fa barra'ahu llaahu mimma qaalu wa kaana inda llaahi wajihan. Te nit dafa war a xam kersa, waaye jamono ji kersa jeex na. Da ngay gis ku jël salle de bain am, monté fa ponkalam seetu, bu duggee summeeku, seetu ba wan ko awraam lépp ci kanam ak gannaaw. Ana kersa? Ana Sayduna Usmaan? Ana Sayduna maanaam Muusa ya doon dund kersa gu rëy googa? Waaye tey dafa bari ci nit ñi nit ñoo xam ne ñàkk kersa moo leen di dundal. Am ci nit ñi ñoo xam ne gàcca moo leen di dundal. Am ci nit ñi nit ñoo xam ne ay moo leen di dundal. Bu ay amul sax duñ dund, dañuy fexe ba jéqi ay pour mën a am ñi mën a dund. Foofa nag bu fa nit xeggee rek dee na. Yàlla na Yàlla musal ñu ci xeeti nit ñooña. Ñoom nag ñi agressé yonentu Yàlla Muusaa ci kàddu, lañ ko doon wax yépp fekk dara xamu ca. Yonentu bi moo ñu ko nettalil, mu ne: qaala rasulullah sallam, inna Muusaa kaana rajulan hayyan sittiran laa yura min jildihi shay'un istihyaaan minhu, fa aazaahu man aazaahu min bani israila, fa qaalu maa yastatiru haadha tasattur illa min aybin bi jildihi, imma barasun wa imma udratun. Udra nag baat bu bon la, moom la ñuy tuddee xuuxaan. Wa imma aafatun. Waaye nag wa inna Allaha araada an yubri'ahu mimma qaalu li Muusa, fa xalaa yawman waxdahu, fa wada'a thiyaabahu ala alxajari, summa ixtasala, falamma faraqa aqbala ila thiyaabihi li yaxudaha, wa inna alxajara ada bi thawbihi, fa axada Muusa Asaahu wa talaba alxajara fa jaala yaqulu thawbi xajaru, thawbi xajaru, ay yaa xajaru alqi anni thawbi moo fa nekkoon. Foofa lay dem ba ca mbooloo ma. Lii bu ko yonentu waxutoon kenn du ko gëm. Yonentu bi nee na Muusa dafa amoon kersa, buy sangu dafa daan beru, du nangoo jaxasoog nit ña. Ñu koy tuumaal jàngoro ju bon ne moo nekk ci moom. Benn bis mu sangu wéet, jël yéreem teg ko ca dojam woowa mu dóoroon. Bu ko defee mu ball fukki sewndeeg ñaar ba tax qad alima kullu unaasin mashrabahum. Doj wa nag daw ak moom dem ba ca mbooloo ma, ñi xool xam ne lañ doon wax jëpp dañ doon kàcc, dara nekkut ca. Mu topp doj wa nag di ko mel ni doj dafa am xel, mu koy woo ni ngay xooyee ko am xel, naan ko saw bi xajaru, ay yaa xajaru alqi anni saw bi. Ba leen Yàlla kàccalooxee nag, ca lañ door a xam ne lañ doon wax ndeke dara amu ca. Waaye ba Moussa jëlee xet, ba Moussa jàppee doj wa, dafa jël doj wa di ko dóor, jël doj wa di ko dóor, di ko dóor, dóor na ko lu mat ñeenti yoon, ñii na juróomi yoon. Su ko defee nag ba doj wa mujj am ay màndarga. Su ko defee nag kon Moussa ngoog tabaarakallaahu ak ni ko nit ña, nitam ña loree woon, te lañ ko njëkk a loree mooy agressé ko ci kàddu gu ñaaw, jiiñ ko jàngoro ju nekk ci yaramam te fekk na dara amu ca, ngir bëgg nit ñi seexlu ko, ndig bëgg nit ñi suuxlu ko. Muy benn. Ñaareel ba, yonentu Yàlla Muusa, nitam ña lor nañ ko lor gu day ni maanaam taqal ko ak njaalo. Waxoon naa la ko ca Xaaruuna, moo njaaloog jigéen ba ëmbal ko, yëkkati 2000 diinaar jox ko ko, ne ko bu Muusa dajee di waarate nit ñi rekk, wax ko ne ko li nekk ci man mi yaa ko ci def. Moo tax jéem a taqal nit ku set aka fee yàgg, jéem a tilimal nit ku baax aka fee yàgg. Ba ko defee rek Xaaruuna ñëw ne ko Muusa, mu ne ko labayka, mu ne ko banu Israël dañ laa soxla. Mu ne ko kon baax na, jox leen rendez-vous ci benn place ak waxtu wa ñëpp daje. Mu commencé di waaraate, di waaraate, di waaraate ba ca biir waaraate wa mu ne ku sàcc dañoo war a dagg loxoom, képp koo xam ne dangaa xaste dañ laa war a caw, ku njaalo boo dencee sangewu nga wala ñi denc la dañ laa war a rey, soo dencagut dencaguñ la mooy sangewu woo dañ laa war a caw 100 yar. Xaaruna ne ko ba ci yow, mu ne ko ba ci man. Mu ne ko banu Israël gi yépp ne nañ ndaw sii ëmb, ana nga? Mu ne maa ngi nii. Mu ne ko jugal taxaw. Mu jug taxaw, mu ne ko, ñu ne ko yaa ko ëmbal. Muusa mer taxaw ca kanam soxna sa xool ko, soxna sa xool ko, mu xool asamaan, soxna sa xool ko. Mu ne ko dama lay gëñal ci Yàlla mi nga xam ne moo leen xaral géej gi di baxru xalsoom, yéen banu Israël ngeen mucc, mu xalak seen noon ba di Firawna. Maa ngi lay gëñal ci Yàlla mi leen jox ñam woo xam ne mosu ko jox menn mbindeef te dutu ko joxati, muy mannoog salwa. Waay waay, ndax li banu Israël wax lii ne maa ko def ci yow ndax man la? Mu ne ko déedéet, wallaahi du yow, ku set nga ci man. Xaaruuna mii moo ma ëmbal, yemut ci yëkkati 2000 dinaar jox ma ko ne naa taqal la ci ëmb bi. Keroog la Moussa ne yow Yàlla mer naa, merle ma, ku bëri ay soldaar nga, sa soldaar yi ki ma ci gën a soxla tey nga jox ma ko mu dimbale ma mooy sa suuf si. Mu ne ko bis ni ki tey jox naa suuf ndigal, loo ko sant mu def. Ci la ko sant ne ko labalal ma Xaaruuna mii rek na ko suuf si wann. Sa la ko suuf di wann, yo suuf di ko wann, muy jooy di yuuxu. Moussa faalewut ko. Yàlla ne na ko Moussa yaa dëgër, lim la tooñ ni bu ma ko tooñoon lu ko gën a garaaw, bu ma jéggaloo benn yoon ma jéggal ko. Mu ne ko yow nga wax, mais man mënuma koo jéggal. Tooñi maa tey neexut a jéggal. Tooñi njuumte mën nañ koo jéggale, mais tooñi maa tey fokk nga jëflanteeg boromam. Su ko defee nag mu koy wann ba ca wóom ya muy yuuxu, mu koy wann ba ca baat ba muy yuuxu, mu wann ko ba kenn gisatu ko. Yonent bi nee na bët bu set suuf dana ko wan lu tolloog taxawaayam, bu heggee ca xóot xóotu juróom-ñaareeli suuf rek àdduna bi tukki. Yàlla na yéex a hegg kon.
Waaye yaakaar naa mi ngi bëgg a yegg de, signe yaa ngi koy wane. Nit ña nekk fa ñaaw làmmeñ naan dara taxut mu jël Qaaruuna labal ko ci suuf si, bëgg a jël xalalam ji rek. Muusaa ne yow Yàlla, na ca xalal ja topp, xalalam ji ñépp na ko suuf wann. Koo xam ne maa inna mafaatihahu la tanuu bil usbati ulil quwwa. Kooka xam nga ne xalalam ja bëri na. Caabi coffre-fort ya rek sëfi ay gëléem la. Kon xam nga ne loola bëri na. Ñenn ña ne déedéet, coffre-fort ya lañ ca namm, waaye du wut caabi ya. Su ko defee kon nag, boo demee ci mufassiruuna, Imaamu Qurtubi yu, boo demee dana ci indi diggante caabi ya laam wala maanaam coffre-fort ya laam, lu ca mën a xam, xalal ja daal bëri woon na, waaye xalal ja lépp suuf wann na ko. Kon gis nga Muusaa ngi nii, nitam ña lor nañ ko, nuñ ko loree, tegal ko plan wu jéem koo yàq. Te wax naa leen nit ñaar rekk ko mën a yàq ci kaw suuf, dootul jagati mukk. Mooy ku xas yàqu ci jigéen, mbaa nga yàqu ci alali jàmbur. Boo xeboo di fasaan fanaani asamaan, mais kenn mëntu laa defarati. Moom nag jéem nañ koo koromp ba sonn, mënuñ koo yàq ci alal. Ñu ne kon nag nañ ko yàq ci jigéen. Waaye gis nga Yàlla mujj na ko setal, mu set wecc ne fa barra'ahu llaahu mimma qaalu, fekk na wa kaana inda llaahi wajihan. Su ko defee kon Muusaa ngoog lor nañ ko, ñetteelu lor ga moo doon seen kilifa. Kilifa nag bu santee njabootam, njabootam lànk, mooy defootuñ ko. Te moo leen taxaw ne leen dem leen fële tabaarak baytil maqdis, ngeen dem xeexi fa. Gaa yi ne ko fadhhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaa'iduuna. Demal yaag sa mag ji ngeen dem xeexi, ñun fenn lañ demut. Wala demal sa borom dana la dimbale ngeen dem xeexi, dañoo jàpp ne Yàlla jëmm la. Ngeen dem xeexi, mais ñun demuñ fenn. Kon nag kilifa gu wax ba pare ñi weddi waxam ja, kooka mënta man, kooka wax dëgg Yàlla kon lor nañ ko. Wala takunu kallazina azaw Muusa. Kon loola xam na. Su ko defee tamit nag lor ga noonu lañ koy toppee. Kenn xamut liñ lor Muusa. Ñoo taxawoon ne ko arina laaha jahratan. Soo bëggee ñi gëm la, wan ñu Yàlla direct ñi jàkkaarloog moom. Lu ca tegu fa aqazathum saa'iqatu rek ñi mujj xal ko. Ñoo taxawoon ne ko yow Muusa, nahnu abnaa'ullaahi wa ahibaa'uhu. Kon xam nga ne kon tamit dëgg dëgg lor nañ ko. Ñoo taxawoon tamit lor ko ne ko wax ju bon ju nekk ñu yëkkati ko askane ko jëmee ko ci moom. Waaye gis nga tamit nii ñu loree Muusa, tabaarakallaahu, agressé ko ci kàddu, jéem a agressé bakkanam ba, jéem koo agressé ki taqal ko. Nu ko raw loree nañ ko Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ba daana toog ba ci kanam mu ne yàlla na Yàlla yërëm Muusa. Litam ña lor nañ ko mu muñ. Su ko defee nag Muusa mooma la Yàlla ne waskur fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyan wa naadaynaahu min jaanibi tuuril aymani wa qarrabnaahu najiyan wa wahabnaa lahu min rahmatina axaahu Haaruna nabiyan. Kon Haaruna moom Muusa ku nangu woon ñaan la, lu mu mos a ñaan Yàlla def ko. Moo taxawoon ñaan Yàlla mu def magam jii di Haaruna muy yonantu, ba mu ko proposé Yàlla, Yàlla nangu ko ne wa axi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni. Ba mu taxawee ñaan Yàlla Haaruna jël Yàlla ñaan Yàlla mu jox suuf mu def ko muy armeem, Yàlla nangu na ko. Ku mënoon a ñaan la, lu mu mos a ñaan du fanaan. Su ko defee kon nag Muusaa ngoog ak ni ko nitam ña loree. Waaye ala kulli haal, yonentu Yàlla Muhammad mu tedd mu sell mii, nitam ña lor nañ ko ba tey, muy muñ rek, muy muñ rek ni Muusaa muñee woon. Gis nga Muusaa mii sax xeggoon nañ ci ne ko sa mbokk mi Haaruna yaa ko rey, ndax Haaruna dafa jékki-jékki génn àdduna. Ñu ne ko yaa ko rey te dara taxul, dangaa fiir rek bëgg giñ ko bëgg a tax, maanaam te moom lañ gën a bëgg ci yow ba tax nga rey ko. Ba mu jaar ak fa mu jaar, ñaan Yàlla dekkilaat Haaruna. Haaruna taxaw ne damaa dee rek mais kenn reyut ma. Ndax dafa mënoon a ñaan Yàlla, ñaanam xegg na ci nit ñu dee sax, maanaam mu ñaan Yàlla mu dekkil leen. Ku mënoon a ñaan la moom yonentu Yàlla Muusa. Yonentu Yàlla Muusa mii nag lor yi yëpp muñ na ko, waaye yonentu bi tamit haa yàgg naa muñ lor de. Danaa la nettali lenn Li ko nitam ñu lor, moom sallallahu alayhi wa sallama, mu muñ ko. Bokk na ca lor ya, agressé ko ci kàddu gu ñaaw, teg ko ci yëkkati kàddu gu ñaaw, teg ko ci derab Yàlla bi. Te moo fi nekkal Yàlla, ko xas Yàlla xas nga yonantu bi. Rawatina yahud bu bon bee ñu tuddee Fanxaas. Dafa ñëw ci Abubakar ne ko: sa boroom nee na moom dafa ñuy leb suñu xalal yi. Man za lazi yuqridu llaaha qardan hasanan. Waaye waaye waaye, ñun naka la ñuy jaamoo Yàlla ju ñàkk? Ñun kay Yàlla ju ñàkk xamuñ ci moom soxla. Abubakar pes ko ngir kàddu gu ñaaw googu mu wax Yàlla. Mu dem kalaame ko ci yonantu bi, yonantu bi xoolu Abubakar: loo ko def? Mu ne ko: xanaa déggoo lim ma wax, lim wax Yàlla? Billaahi, keroog sama jaasi ji moo ma sori woon, waaye li kon ma rey ko. Kon loola lépp ku koy wax Yàlla, yonantu nga ko wax. Moo tax Yàlla ne: laqad sami'a Allaahu qawla allaziina qaalu inna Allaaha faqiirun wa nahnu aghniyaaw sanaktubu maa qaalu wa qatlahumul anbiyaa bi ghayri haqqin wa naqulu zuuqu azaabal hariiqi. Ala Imraan la nekk, aaya 18. Yahuud yi tamit ngir agressé Yàlla, jaaree ko ci yonantu bi ci kàddu yu ñaaw, ñu ne Yàlla ku nay la. Wa qaalatil yahuudu yadullaahi maghluulatun. Yàlla ne xullat aydihim, xullat aydihim wa lu'inu bimaa qaalu. Ñi jàng xullat aydihim wa lu'inu bimaa qaalu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa'u. Maayida nga koy fekk 64. Yahuud yi taxawati agressé Yàlla, jaaree ko ci yonantu bi ne nahnu abnaa'ullaahi wa ahibaa'uhu, dañoo mel ni doomi Yàlla ci cofeel ak i soppeem. Yahuud ya taxawati agressé Yàlla, jaaree ko ci yonantu bi ne ko wa qaalu lan tamassana naaru illaa ayyaaman ma'duuda. Ñun safara bu ñu fay dugg tamit, boo xeboo noppal ñu, 40 fan rek lañ fay xam, mooy yéen jaamu woon yëkku wa. Nekk fi tamit agressé yonantu bi, tabaarakallaahu, ci jéem a firi kóllëre, bëgg koo rey. Ba Alquran fi bimaa naqdihim miisaaqahum wa kufrihim bi aayaatillaahi wa qatlihimul anbiyaa bi xayri xaqin wa qawlihim quluubunaa xulfun bal tabaa Allaahu alayha bi kufrihim falaa yu'minuuna illaa qaliilan. Yëpp yaa ngi koy fekk ci suratu Nisaa yi, aaya 155 jëm ba ca aaya 158, yëpp ñu jël ko di ko agressé yonantu bi. Waaye lor yonantu bi yóbboo na leen ñoom yahuud yi, bëggoon nañoo rey yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Te li ci bëri waxoon nañ ko. Yonantu bi julli na rek, tabaarakallaahu, xad xaraja rasulu yawma sabti, bisab samedi la génn. Yonantu bi moom ci boppam ñëw julli ci masjidu Quba, ànd ak kuréel ci ay saxaabaam, ñëwal Bani Nadir, wax ak ñoom ne nañ ko dimbale ci ñaari diya, ci diya joo xam ne dañoo rey ñaari góor te xamuñ kuñ leen rey. Ndeketoo Omar ibnu Umayyata moo leen rey, waaye xamuñ ko woon. Mu ne leen na ngeen joxe diya ji, comme xamuñ ki ko rey te seen place lañ ko fekk. Ñu ne ko waaw, baax na. Ndeke benn waay ma nga yéeg ci kaw étage su xànq ya, bëgg a daane benn bolok ci kaw yonantu bi. Ba Yàlla wax ne yaa ayyuhal uzkuru ni'matallahi alaykum idh hamma qawmun an yabsutu ilaykum aydiyahum. Xoolal loola tey. Kon bëggoon nañ koo rey. Waaye tamit gis nga ko, dem na ca benn xare bu ñu tuddee xaswatu Bani Hawasin. Benn yahudiyatu bu bon laaj lu yonantu gën a bëgg, ñu ne yàpp. Lu mu gën a bëgg ci yàpp, ñu ne xeel. Mu jël ab gàtt, togg ko, tooke ko, ëppale tooke ga ca yeel ya. Ñëw ne ko tey bisab xat la, doo mën a togg, moo tax ma yëkkati lii jox la ko nga mën ci xéewlu yàgg say saxaaba. Bi yonantu bi tegee rek, am na benn saxaabi yu bu yàkkamti, ñu ne Baraaw ibnu Asib la tudd. Su ko defee teel a lekk, ab siise siise la. Danañ nangu nga xilif leen, waaye bu bool bi taxawee dootuñu xamati kilifa ci bool. Ci la doxee dee, génn àdduna. Yal na ko Yàlla sotti yërmande. Yonantu bi ne yëkkati leen seen loxo yi, gàtt ba nee na dañ maa tooke. Ana masmuumun, maa ngi ko dégg nii mu di ko wax, gàtt buñ togg ba mu ñor, mu taxaw ne dañ maa tooke. Kon hittewoo woon nañ ngir rey ko, Yàlla musal ko ca. Gis nga ko tamit, hittewoo woon nañu xor ko ci façon hittewoo gu nekk, waaye gis nga ko ca, Yàlla dimbale ko ca, musal ko ca. Kon nag kenn du yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Pexe mu bon mu nekk, yahuud yi tëral nañ ko yonantu bi ngir bëgg koo rey.
Waaye mujj gi rek Yàlla di ko musal rek, ñiy pexe Yàlla di musal rek, ñiy pexe Yàlla di musal rek. Kon nitam ña lor nañ ko loraange yu bëree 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 bëri bëri yoo xam ni tabaarakallaahu kenn mënu koo lim. Lor nañ ko ne dof la, lor nañ ko ne kàcckat la, lor nañ ko ne buxaaba la, lor nañ ko ne ku nay la. Wax ju bon daal ju sa xel daj rek ju ne yëkkati nañ ko teg ko ci derab Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mu muñ ko yépp, mu muñ ko. Luñ ko mos a yëkkati teg ko ko rek mu muñ ko. Mujj na firi kóllëre ba waa Banu Qurayza ak Banu Nadir firi seen kóllëre ga. Mu rey Banu Nadir, jël Banu Qurayza ñi génnee leen dëkk ba, ñee jëm ca Asriaat. Su ko defee nag kon kenn du yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Ñoo taxawoon naan ko arina laaha jahratan, nañ ko waxee woon Muusa. Moom nga dégg mu ne Muusa nañ ko loreen ba is qaala Muusa li qawmi inna laaha ya'murukum an tasbahu baqaratan qaalu atattaxidunaa huzuwan qaala a'uudu billahi an akuna minal jaahiliina. Ñu nekk fa naan ko ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya qaala innahu yaqulu innaha baqaratun laa faaridun wala bikrun awaanun bayna zaalika faf'alu maa tu'maruuna. Ñu nekkaat fa di ko laaj, di ko laaj, di ko laaj, waaye moo taxit laaj bu bari baaxut, xaw nañoo ne côté seer ke nag woowa noona. Ñoo taxawaat ne Muusa, yaa Muusa ij'al lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun. Ba loola yóbboo leen tey ñu topp nagu Muusa Saamiri wa di ko jaamu, ba leen ca fekk fekk leen ca. Su ko defee tamit noonu lañ continuer di lor yonantu bi ak saxaabaam yi, ba Yàlla ne yow yonantu maa ngi lay xamal ne walan tarda anka al yahudu wala nasara xatta tattabia millatahum. Waxaat ko ne ko wadda kathirun min ahli kitaab law yarudduunakum min ba'di imaanikum kuffaaran xasada min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul xaqu. Baqara 109 nga koy fekk aaya jooja. Kon daal Yàlla ne yéen bu leen toppandoor yahud yu bon yile nga xam ne nu ne loree nañ ko yonantu bi ci seeni maam yaak seeni baay ya. Waaye ñoo ngi tamit seen sët yii façon lor gu nekk lor nañ ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonantu bi doon muñ. Su ko defee kon nag aaya jooju loolu lay jàngale ci yaa ayyuhal lazina laa takunu kallazina azaw Muusa fa barra'ahu llaahu mimma qaalu wa kaana inda llaahi wajihan. Annidaawu saadis wa sittuuna, xooteeb 66, tolloog adadu Allahu muy 66. Yàlla ne yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'maalakum wa yaxfir lakum dunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faasa fawzan aziman. Waaye yéen ñi ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen sax dàkk ci ragal ko, dee leen wax wax ju jub, bu leen wax wax ju tas pénc. Su ngeen ko defee Yàlla xéwénal seen jëf yi, jéggal leen seeni bàkkaar yi. Ku topp Yàlla topp yonantu bi, kookaay ki texe texe goo xam ne gu màgg la. Kon gis nga xooteeb Yàlla bi ci suratul Ahzaab aayaab 70 jëm 71, loolu la ñu suñ borom di xoo ci Yàlla taqullaaha wa qulu qawlan sadiidan. Kon aaya jàngoog sama borom ne su fekkee da ngeen a bëgg a mucc ci mbooleem xeeti ay yi ak mbooleem xeeti musiba yi, ngeen texe texe goo xam ne gu dappetu lay doon. Waaye kon mënu leen koo xamee lu dul ci ñett. Bi ci njëkk mooy gëm Yàlla, bu ñaareel bi mooy ragal Yàlla, bu ñetteel bi mooy wax wax ju jub. Wax dafa am solo, wa lu'inu bimaa qaalu. Kon de leen wax wax ju jub. Te nag bu ngeen fi nekkee di wax wax juy tas penc baaxut de. Bu leen fi wax wax juy yàq mbokk, kooku baaxut. Wa qulu qawlan saadiqan, wax leen wax ju dëggu joo xam ne sama borom dana ci dëgg, man leen a gërëm. Ndax lii gongee koo ci jaam bi ñaari xeet rekk la, benn muy wax mbaa jëf. Kenn mënu fee def lu ëpp loola. Benn daal nga wax wala nga jëf. Jëf bu baaxee ñeexal la, wax bu baaxee ñeexal la, jëf bu bonee mbaa wax bon waral la, boo ëllëgee mu jural la mbugal. Te nag ku mu ci ñaar yii, moo xam wax ya la, moo xam jëf ya la, jarta xeeb de. Bu yowmal qiyaama dañ la ko xisaab de. Yàlla wax na ca wax ya ne maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yaa ngi koy fekk ci suratu Qaaf aaya 18. Kooku kon mooy wax comme ndeke wax yi sax Yàlla nee na lu ko.
Ba nga mësooree ba ba nga deexee, wax joo fa mos a wax ju waxu, dañ la ko peeseel ca màndaxam yiw mu ñeexal la. Wax joo fi wax ju waxuwul, dañ la ko peeseel ca màndaxama mu waral la. Kon waxa ngoog ci maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Jëf nag, jëf joo fi mën a jëf, fi nga mësoore ba bi nga deexee, bu baaxee ñeexal la, bu bonee waral la. Alquran wax na ko: man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Waaye li wér te wóor, wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid, Fussilat nga koy fekk aaya 46. Kon nag yaa ayyuhal laziina taqullaaha wa qulu qawlan sadiidan, ni daaw la boo xam ne dafa ñëw di orienté way gëm ñi, ñu jëm ci lu leen amal njariñ ci wax, lu leen amal njariñ tamit ci jëf. Sama borom digal na leen li leen amal njariñ ci wax mooy wax dëgg rek kese. Li leen amal njariñ ci jëf mooy fexe ba jël jëf ja dëppale ko li njàngaleem yonantu bi. Boo ko defee rek xam jàmm. Kon nag mu jël aaya ja daanee ko ci nag, na ngeen sax dàkk ci ragal, ndax ragal mooy gongeeku waayu texe ci dunduk àdduna bi, waaye ragal moo la mën a bijjal texe ëllëg ci àllaaxira. Maanaam daal ragal Yàlla mooy ngànnaay li gën a dëgër luy nit di ngànnaayoo ba mën a sowu ci mboolem xeeti maanaam musiba yi. Moo tax saa'ir ba ne: walastu ara saadata jamaa maalin, walakinna taqiya huwa saidu. Walastu ara, mana, walaysat ara saadata jamaa maalin, walakinna taqiya huwa saidu. Fa taqwallahi xayru zaadi zuxran, wa inda Allahi lil atqa masiidu. Wa idraaku alladi yati qariban, walakin alladi yamdi baidu. Nag gis nga ko, mu ne gis naa ne texe dëgg dugut dagale xalal, waaye texe dëgg daal mooy ki ragal Yàlla rek mooy ki texe. Ragal Yàlla moo mat yóbbal boo xam ne ndëxëñ téef la. Wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Ragal Yàlla nag ci ngay mën a jotee lépp loo bëggoon. Moo tax kon ragal Yàlla mooy texe goo xam ne amul perte. Yaa ayyuhal lazina aamanu sbiru wa saabiru wa raabitu, lu ko tegu, wattaqullaaha la'allakum tuflihuuna. Taqwallaahi muy ragal Yàlla mooy dénkaane way njëkk ñaak ñu mujj ñi. Ña fa jiitu woon ñépp lañ dénkoon seen njaboot, ragal leen Yàlla, ca Aadama ba ci Sayduna Isa. Ñu mujj ñi Sayduna Muhammad ba ci ki mujj a baax ci jullit ñi, dénkaaneem yépp mooy ragal leen Yàlla. Wa laqad wasayna lazina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullaaha. Nisaa yaa ngi koy fekk ci aaya 13. Ragal Yàlla moo mat yóbbal ëllëg àllaaxira. Lu fa nit yóbbal lu ragal Yàlla matul yóbbal. Moo tax Alquran ne: wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab, Baqara aaya 197. Moo tax saa'ir ba ne: tazawwad min attaqwa fa innaka raaxilun. Wa saarix ilal xayraati fii man yusaari'u, famal maalu wal ahluuna illa wadaa'iun, wala budda yawman an taruddal wadaa'iu, an turaddal wadaa'iu. Kon nag daal yóbbalul ci ragal Yàlla, yow mi laxasi ci tukki lañ ne de, gaawal ci xeeti yiw yi, xalal yeeg njaboot geeg yépp ay dénkaane lañ. Bis na jot rek nga la la Yàlla joxoon yépp dénk la ko, nga delloo ko. Dénkaane nag bu yàggee sa loxo rek nga def ko muy sa moomeel, waaye bis bu ko borom soxlaa nga xam ne moomoo ko woon. Ragal Yàlla daal mooy tata, mooy tata ak sécurité, ñeexal la, ñeexal sa njaboot. Moom la Alquran ne: wal yaxsha lazina law taraku min xalfihim suriyatan diaafan xaafu alayhim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadidan. Ragal Yàlla mooy sababu nangu jëf yi. Ku bëgg sa jëf yi ngay jëf ci julli, ci xoor, ci jaa, ci ku mën a doon, Yàlla nangu ko, na ko ragal Yàlla lal. Innama yataqabbalu laahu minal muttaqina. Ragal Yàlla mooy tax nga mën a taxaw ne maa gën ñëpp, ndax ragal Yàlla ku la ko xëppale moo la gën, ku la ko gën a néewle moom lañ gën. Inna akramakum indallaahi atqaakum. Ragal Yàlla nag màndarga la ci màggal màndargaay diine Yàlla ji. Lépp lu fi Yàlla baxi rek, yonentu bi jàngale ko, nga màggal ko ci lépp, ci wax ya ak jëf ya. Wa man yuazim sha'airallaahi fa innaha min taqwal qulub. Waay waay, ragal Yàlla mooy sababu xam-xam, nga mën a xam xam-xam te fekk jàngoo. Wattaqullaha wa yuallimukumullah la Alquran wax. Ragal Yàlla mooy yoonu rafetal. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna laa laa yudiicu ajral muxsinina. Kon nag ragal Yàlla daal li ci ne, lim ëmb ci njariñ, kenn xamut ni mu toll. Caabi ñaari ngémmañ la, dana la tëjal, dana la tijjil. Li nga bëgg mu tëju lépp ci musiba, ragal Yàllaa ko mën a tëj.
Àdduna barsaq àllaaxira. Li nga bëgg mu tijjeeku lépp ci xéewal, ragal Yàllaa ko mën a tijji ci àdduna, barsaq àllaaxira. Kon nag nañ taxaw, tabaarakallaahu, fonk ragal Yàlla lool. Ragal Yàlla nag, Yàlla ne na laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi, walakinna al birra man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyina wa aatal maala ala xubbihi dhawil qurba wal yataama wal masakina wabna sabili wassaa'ilina wa fi riqaabi wa aqaama salaata wa aata zakata wal muufuuna bi ahdihim idaa aahadu wassaabirina fil ba'saa'i wad darraa'i wa xiina al ba'si ulaa'ika sadaqu ulaa'ika al muttaquuna. Mu jeex, fa la ko daane. Yaa ngi koy fekk ci aaya 177 ca suratu Baqara. Kon nag ragal Yàlla ngoog. Yonantu bi jàngale na ca lu ne. Abi Muusa al Ashari yu mu ne yonantu bi julli naa ñu julli tusubaar, ba mu paree mu junji ci loxoom ci man ma ñu toog, mu ne toog leen, ñu toog. Su ko defee nag mu ne inna Allaha azza wa jalla ya'muruni an amurukum in tattaqullaha wa an taqulu qawlan sadidan. Sama borom moo ma digal ne naa leen digal ngeen ragal ko. Sama borom moo ma digal ne dee leen wax wax ju jub, bu fi kenn wax wax ju dëng, bu fi kenn wax waxi kàcc, bu fi kenn fen, bu fi kenn wax wax joo xam ne kenn xamul waxi lan la. Fa qaala lahunna inna Allaha azza wa jalla ya'muruni an amurukunna in tattaqullaha wa an taqulu qawlan sadidan. Xadis la bopp Abil Xaatim moo ko génnee. Moo tax saacir ba daan way ne idal maru lam yalbas thiyaaban min attuqaa tuqallabu uryaanan walaw kaana kaasiya wa xayru libaasil mar'i taatu rabbihi wala xayra fi man kaana lillahi aasiya. Wallahi, wayam wi de niroo naag wayu tabaarakallaahu suñu bàyyu leer ja, Cheikh Mouhamadin man Cheikh Mansour mu màgg ma, sayyidul qawmi, kaasiyaak aariyaak aasiyaak, wayam wu siiw woowa nga xam ne tabaarakallaahu su ko Abdul Aziz Mbaye daa yëkkatee rekk nga daanu. Kon nag taqwallaahi ngoog mooy ragal Yàlla. Taqwa nag moo gën a sakkan maqaafa, ndax koo ragal ku dul Yàlla dootoo ko yaakaarati, koo ragal ku dul Yàlla dootoo ko ñuuxooti. Yàlla nag dañoo bëgg nga ragal ko ragal ak yaakaar ko, ragal ko ragal ak ñuuxu ko. Moo tax mu ne yaa ittaqullaaha xaqa tuqaati, dafa bëgg ngeen ragal Yàlla dëgg dëgg ragal. Ittaqullaaha xaqa tuqaati. It xaqa tuqaati nag lu jafe la, mooy ngay topp Yàlla an yutaa falaa yu'saa, di ko topp doo ko moy, di ko fàttaliku doo ko fàtte, di ko sant doo ko weddi. Qawlan sadiid nag laay ñëw ak yow, wax naa la ragal Yàlla, wa qulu qawlan sadiidan. Ulamaa yi dañoo wuute ci qawlun sadiid. Ibnu Abbas mu ne mooy wax ju jub rek. Qataadatu ak Muqaatil mu ne daal qulu qawlan sadiidan, wax leen wax ju jub ci mbiram Seynabu ak Seydu. Ndax ci lay wax keroog ba nga xamee ne Seynabu, Seydu mi fase na ko, di suñ mbokkam nit ku ñuul, yonentu bi takk ko. Waaye waaye bu leen ci wax lu leen yóbbu safara, wa qulu qawlan sadiidan. Bu leen ŋàññi yonentu bi mbaa ngeen koy askane naan dafa takk jabari doomam. Déedéet, neel takk na jabari doom jum doomoo, waaye du doom jum jur ci ndiggam. Ikrima toog Ibnu Abbas mu ne qawlu sadiid dëgg-dëgg mooy laa ilaha illallah. Wax yépp laa ilaha illallah moo ci gën a jub. Qawlu sadiid daal mooy wax joo xam ne saahir baak baatin ba dañoo dëppoo. Waaye boo toogee sa saal ngurumtu, te la ngay ngurumtu boo génnee ci biti doo ko ñemee wax, loolu yombut. Kooku Sidi Lamin laa ci yéem. Seydi Mouhamadul Amin lu mu la wax ci saalam bi yaag moom ak Yàlla, ba nga ne lii Yàlla bu mu ko génnee, bu taxawee ci télévision ba loolu lay wax, du ca yokk dara, du ca wàññi dara. Lim gëm rekk lay wax, ak nu ko nit ñi mën di gëmee mu ñoo xam. Waaye lim gëm dana ko wax donte ne àndut ca ak kenn, waaye bu yàggee ñëpp ànd ca ak moom. Moo tax ba mu wanee gannaaw daal ñaari baat rek la ba. Wallahi Sidi waxoon na ko de, wallahi Sidi waroon na fee nekk wax ko de. Jeex na. Su ko defee kon nag xawlu sadiid mooy wax ju dëggu rek. Moo tax Yàlla dafa ñoo bindal làmmeñ yi le muy jumtukaay boo xam ne dafa bëgg ñi liggéeyal ko ca. Wa min ayaatihi xalqu samaawaati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi zalika la ayatin lil aalamina.
Su ko defee kon nag lil aalamiina, seet ko ca suratu Ruum aaya 22. Kon nag gis nga làmmeñ mooy liy tudd. Bu ko defee nag mooy avocat wu mbooleem cër yi. Bu la neexee nga ne làmmeñ daal mooy porte-parole lu cër yi. Al lisaan huwa an naatiqu rasmi bi ismil a'daa. Li ñuy wax naan kii mooy porte-parole famille bi. Lu mu wax famille ba yépp a ko wax. Kii mooy porte-parole ci gouvernement bi. Lu mu wax yépp gouvernement bee ko wax. Waaye porte-parole lu cër yi yépp nag ala kulli haal mooy làmmeñ. Ndax maanaam Yàlla dafa jël lu ñuy tuddee rooxu, def ko mu taxaw taxawaayu président. Nit ku nekk sa rooxu gi mooy maanaam président bi, mooy président wu jëmm ji yépp. Léegi nag bi ko Yàlla falee ne ko yow rooxu gi yaay président bi, yaa bàyyee ko ca kaw, sell, dara koojut la, dara raaxut la. Mu ne man fokk ma xam ministre. Bu ko defee xel taxaw ne man maay sa premier ministre. Moo tax xel mooy niitalal roox ba du sànku, ba du dugg ci kàmbu. Ministre bi nga xam ne nag mooy xel mi, moom tamit ne man mënumaa dagu di ministre wu te fekk awma armée. Dimbale leen ma ci armée, su ma amee armée rek, su ko defee ma mën a dagu buur bi. Yàlla ne ko jël naa tànk ak loxook gannaaw ak bopp ak lépp mu nekk di sa armée. Moo tax saa yoo jógee bëgg fee jëlee bakkan, nga xam ne mu tasawuf danañ koy tuddee rooxu léeg-léeg rek, armée bi mooy mujj di défendre. Bari na kuñ bëgg a dóor ci bakkan, mu xam ne bu dóor ba dalee mu dee, mu défendre ko loxoom, léeg-léeg mu défendre ko tànkam, léeg-léeg mu défendre ko boppam, léeg-léeg mu défendre ko gannaawam. Yooyu yëpp ñooy armée, ñooy maanaam ñooy armée xel. Xel nekk ministre ab rooxu. Waaye ñoom ñëpp nag seen porte-parole bi mooy làmmiñ. Làmmiñ nag comme mooy porte-parole, gannaaw bi nga xamee ne xol moom mooy buuru cër yi di seen sang, làmmiñ di porte-parole. Su boobaa nag jub ak làmmiñ ci la jëmm ji yëpp di jubee. Moo tax yonent bi dafa daan wax ne doomu aadama saa yu xëyee yeewu, cër yëpp dañuy ñëw attaqué làmmiñ, ne ko ragalal Yàlla ci ñun, ñoo jël suñ kàddu gi dénk la ko. Boo jubee ñu jub, boo dëngee ñu dëng. Xam nga porte-parole famille bi mën naa taxaw jaay famille bi ci kàddoom. Taxaw rek président toog mu wax ne ci turu famille bi, fekk la mu wax kenn wax loo ko ko, ci boppam dong la jëm. Moo tax nag làmmeñ bu waxee lu jëm ci boppam rek dana mujj maanaam agressé cër yépp. Moo tax yonent bi ne ida asbaxa ibnu aadama fa inna al a'daa kullaha tukaffiru lisaana fa taqulu ittaqillaha fiina fa innama nahnu bika fa ida istaqamta istaqamna wa in awajta maanaam iwajna. Hadis bi Tirmisi yu moo ko solo. Kon làmmeñ lu doy doy waar la. Bu jubee rek cër yëpp jub, bu dëngalee cër yëpp dëngal. Mooy avocat wu cër yi. Moo tax ñun ñii tey ku ci xëy demoo jàkka, fekk sa tànk yaay métti, bu gaa yi ñëwee di la seet si waa jàkka ja, waa tey gisuñ la julleeg fajar gi di ak julleeg suba gi di, nga ne sama tànk yi doon métti. Duñ bàyyi tànk wax ko, mais làmmiñ a koy wax. Wala nga ne sama nopp yi doon métti, mais dem nopp du ko wax de, làmmiñ a koy wax. Sama bët yi doon métti, làmmiñ a koy wax. Mooy porte-parole cër yi. Moo tax shaacir ba moom nga dégg muy wax ne in chita an taxya saliman min al aza wa diinuka mawfuurun wa irduka sayyinu lisaanaka laa tadkur bihi awrata mri'in fa kulluka awratun wa linnaasi alsunu wa aynaaka in abdat ilayka masaawiyan fa sunha wa qul yaa aynu linnaasi ayunu wa aashir bi maarufin wa saamih man ictadaa wa daafi walakin billati hiya ahsanu. La waaju mën a way. Mu ne sa làmmeñ boo bëggee dund yow mii dund goo xam ne da ngay mucc ci loru nit ñi, sa diina ji ñoŋe, sa der bi ñoŋe, sa diina ji lëw, sa diina sa der ñoŋe, sa làmmeñ wi bul ci tudd awraay kenn. Yaa ngi nii sa lépp awra te nit ñi xam nañ làmmeñ. Maa ngi lay xamal ne sa bët yi bu la feeñalalee ay ñaawteef, Xamal ko ne ko nanga ko ñoŋeel, nëbb ko ne ko yow bët, nit ñi ay bët lañ yore. Li ma gis su ma ko wanee, ñoom tamit liñ gis ci man ñoom ñëpp ñu wane ko, kon ma torox. Ku mën a way la. Moo tax kon làmmiñ a ngoog, nañ ciy wax lu baax. Mooy organe boo xam ne xare boo dégg mu tàkk moo ko taxal, waaye xare bu fay moo ko fay. Kuur fa ñaante yoo gis niñ ay ponkal songoo, làmmiñ a jiitu. Lu tax nga koy def lii? Mu ne xanaa déggoo li ma wax rek, foo ko dégg moo cay tegu. Làmmiñ a ngoog, bari na kuñ xaañ, wallaahi fekk làmmiñ a ko xaañ. Avant ñu koy xaañ ci sémmañ mbaa ci jaasi, fekk làmmiñ xaañ na ko ba pare. Waaye xaañ-xaañab làmmiñ la kenn mënta palaatar, kenn mënu koo timit ñaw, ndax moom ak yàqam dafay gën di continuer rek. Kon làmmiñ yi ñooy taal guerre yi, làmmiñ yi ñooy yàq àndandoor yi, làmmiñ yi ñooy dakkal sëy yi, làmmiñ yi ñooy bijjal seeni borom ak texe xadi. Moo tax Yàlla di sadd ci làmmiñ lam mën a jur bu àddoo lu baax ak bu mën a jur lu bon, mu nirale ko garab. Alam tara kayfa daraba laahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa faruha fi samaa'i tu'ti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha. Waaye wa yadribu laahu al-amsaala linnaasi la'allahum yatafakkaruuna. Waaye wa masalu kalimatin xabiisatin ka shajaratin xabiisatin ujtussat min fawqil ardi maa laha min qaraar. Yàlla fasaa dafa bëgg a wax ne kàddu gu rafet gu neex mën naa créer environnement bu tedd, bu sell, bu teey, ba mel ni garab goo xam ne ker gaa nga neex, xet ga neex, meññanti ma neex. Su boobaa nit ñëpp ay daw di kerloo ca ker ga. Kàddu yu rafet yu neex mën naa dajale mbooloo, mën naa tax nit ñi mbooloo ma dajee woon, kenn ku nekk jox sa morom loxo. Koo nëbbaloon mbañeel nga nëbbu ko, koo noonoo woon nga sori noonoo ga fële, ngeen joxante loxo, doqoxante. Te loolu lépp grâce kàddu gu baax. Kon ni garab mën a dajalee ngir environnement bu teey ba mu doon ak la cay juddoo, noonu la kàddu gu baax gu tedd mën a dajalee tamit mbooloo. Waaye kàddu gu bon moo garab gu bon moo xem garab goo xam ne xamul ker, xamul xet, xamul meññant, kenn du fa toog di kerlu. Naka noonu tamit da nga gis nit ña dajee, nga yëkkati kàddu gu bon gu agressé, gu leen mën a agressé, ñu jël seese commencé ko dóorante. Kenn ku ci nekk yaa ngay kurfañ sa morom. Yaa ngi ko gis ca assemblée ba, yaa ngi ko gis ca meeting ya, léeg-léeg nga gis ko ci conférence yi, léeg-léeg nga gis ko ci géewu gàmmu yi, léeg-léeg nga gis ko ci famille yi. Ñu dajee bëgg a wax luy defar, waaye ndeketoo indi nañ, créé nañ fa kàddu goo xam ne dafa mujj yàq environnement ba. Ñu mujj songante, di xeexoo, tasaaroo, kenn ku nekk wan sa gannaaw. Kon nag kàddu bala koo nit kee àddooti, na seet lam war a wax, na seet fam koy waxee, na seet tamit nam koy waxee. Moo tax Yàlla daanee aayaat yooyu ne: yusabbitu laahu llaziina aamanu bil qawli saabiti fil xayaati dunya wa fil axirati wa yudillu laahu zalimin wa yafalu laahu maa yashaau. Ibrahima nga koy fekk aaya 24 jëm ba ca aaya 27. Te gis nga kàddu gu jub gu baax, poids yi ñuy peese yépp ci baskilab Yàlla ba, kàddu gu baax moo ci ëpp doole. Muusa wax na ko ne: yow sama borom, xamal ma loo xam ne su ma ko tuddee ñaan la ko rek, maanaam li ma bëgg danaa ko xam. Mu ne ko waxal laa ilaha illallah. Mu ne ko waaye sa jaam yépp ngi wax laa ilaha illallah. Mu ne ko damaa bëgg nga jagleel ma yow Yàlla loo xam ne maa koy jagoo man kenn. Mu ne ko maa ngi lay xamal ne poids bi nekk ci juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi, buñ ko tegoon bascule benn côté, laa ilaha illallah moom kenn benn côté, laa ilaha illallah daan leen. Te laa ilaha illallah làmmiñ a koy wax. Nii la ko Yàlla waxee Muusa, qaala Muusa yaa rabbi allimni shay'an adkuruka bihi wa ad'uka bihi. Qaala qul laa ilaha illallah. Qaala yaa rabbi kullu ibadika yaqulu hadha. Qaala qul laa ilaha illallah. Qaala innama uridu shay'an taxussuni bihi. Qaala yaa Muusa law anna samawati sab'a wal ardina sab'a fi kiffatin wa laa ilaha illallah fi kiffatin maalat bihim laa ilaha illallah. Rawaahu Nasaayi wa Ibnu Hibaan. Kon nga xam ne baat kàddu xam na doole. Kàddu bu demee ba mën a daan poids wu juróom-ñaari asamaan ak lam sëf, juróom-ñaari suuf ak lam sëf, kon dëgg-dëgg poids wu kàddu kenn xamut ni mu toll. Waaye am na kàddu goo xam ne Yàlla moo ko poidsal, kàddu ga yëkkati defar lu bëree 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 bëri. Waaye léeg-léeg kàddu Yàlla jox ko poids, kàddu yëkkati ko yàq lu bëree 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 bëri, loo xam ne la ca yàqu kenn mënu toog di ko wax.
Kon gis nga kàddu, tabaarakallaahu, Yàlla jàppee na ko, maanaam dafa jàppoon ne mën naa fekk lu dee, kàddu ñëw dundal ko. Lu mu wax: afa man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaxalnaa lahu nuran yamshi bihi fi nnaasi kaman masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarijin minha. Te loola kat dundal ko kàddu rek la, muy baatab laa ilaaha illallah. Kon gis nga ko, muslim bu mën a doon dib julli, dañ koo sant mu wattu kàddoom, bu mu yëkkati kàddoom ci jamono ja muy mer. Mën naa wax loo xam ne mën naa tas pénc, mbaa mer ma fàdd ko, fàdd kam mere woon. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sab'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masulan. Nañuy bàyyi xel kàddu yi waay. Wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Id yatalaqaani al mutalaqiyaani, id yatalaqa al mutalaqiyaani an al yamini wa an al shimali qaid, maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kon kàddoo ngoog ak la mën a yàq, nañ koy baxi xel, di àddu wax luy jubale nit ñi. Te loolu taxoon na Jibril ngay joxu nekk di nit ci li Yàlla wax: laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayni naas, fattaqullaa wa aslihu zaata baynikum, fa aslihu baynahuma bil adli. Yooyu yëpp ngir bëgg ñuy xéwénoo rek ci wax ju baax la. Kon nag kàddoo ngoog, nañ ciy bàyyi xel, nañ topp Yàlla. Yàlla wax na ko, nañ topp yonantu bi ci àdduna. Wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faasa la waxoon. Kon nag Yàlla ku ko topp texe, man yuti
Walfadjri.
Wa sallallahu wa.